Mes amis, tout le monde, je vous donne cette chanson dédiée à Ndamal Daaru. Waaw, woyam la, ma woy ko toog fii ñi wéet wéet ma parlant, waaw, di sound sound ma parlant, di ko dóor Mabo ma parlant, parce que moi je suis Mabo. Un Mabo, c'est trouver l'argent et happiness après. Yeman. Cey borom daaru rafet na, borom daaru civilisé na, borom daaru champion la. Bala nga xam liggéey bi rafet na, nañ leen dem ba Sukore, doxantul yow ba Sukore, fekk fa Ndamal Daaru. Bala nga xam liggéey bi rafet na. Aye aye ayele aye ayele aye aye ayele aye ayele. Demal ma Tuuba ca diine ja, fekkal ma fa Baay Saali woo, fekkal ma fa Baay Saal bu ko loxo laal. Oh, ayele. Demal ma Tiwaawoon ca diine ja, fekkal ma fa maam Abdou Aziz Dabakh, fekkal ma fa daa baax bu ko loxo laal. Wo wo